Yeah, genre suma gars yi, maa ngi di big up, di leen shout out. Xam nga, juste la soldaaru xaax matricule dëgg brique. Yeah, waaw, juste def benn vidéo bu ndaw rek, xam nga, du gudd. Donc quoi, xam nga, may ñaan gars yi ku si jot rek nga tasaare ko benn instant, ñu yaatal ko. Waaw, parce que juste rek, xam nga, man damay jooy quoi, damay jooy. Lu tax may jooy mooy jeunesse bi Jolof soxla, heure bu ñu amee yaakaar rek, xam nga, day tas quoi. Donc à chaque fois jeunesse bi nga xam ne day sànq, jeunesse bi nga xam ne du loolu la Jolof soxla rek ngay gis ñooy affiché. Récemment yàggul ñu ne lee ay doomu milliardaire ñoo def benn soirée privée ba kenn décédé ci. Donc ñuy wax loolu, même pas 2 mois nga gis beneen jeune, beneen yeneen kuréelu jeunes yoo xam ne benn instant, donc voilà quoi, ñoom léegi defaat nañ encore benn, xam nga, soirée privée, mën nañ ko waxee noonu, wala ñu def seen benn noos ci benn appartement ba gis nga li fi xew, kenn ñëpp xam nañ ko. Ay vidéo yu raglu, ay wax yu doy waar yoo xam ne après yow da ngay laaj sax yow, est-ce que ñii ay sénégalais lañ quoi vraiment? Parce que defe naa ne Sénégal koo xam ne xam ko ci religion quoi. Sénégal dañuy wax réewu diine la, réewu teranga la. Yenn saa tey bu ñu demee bay def loo xam ne peut-être que ne niñ ko yaakaare woon sax ne ñoom ñoo ko war a def, muy tubaab bi, ñoom peut-être que ne xanaa mën nañu wax sax ne dépassé nañ loolu. Parce que lii ñu gis nii ci vidéo bi, bépp réew boo xam ne jeunesse bi loolu moo nekk ci seen ay bopp, donc du yomb mu développé, parce que ña ko jiite dañuy xam ne jiite wuñ ñoo xam ne conscient nañ, dañuy def lu leen neex. Si moment boo xam ne tey yow sa réew yaa ngi si benn catastrophe. Pourquoi moo wax loolu? Mooy que gis nañ ne benn instant ñi ngi jamonoy mbas mi, ñu bëri liggéeyantuñ. May profité di masawu les transporteurs yi nga xam ne benn instant, donc 2 mois yi nii wala un mois et quelque yoo xam ne dañ leen teg liggéeyuñu, mu nekk lu métti trop vraiment. Parce que ku nekk xam na ne borom kër yor otoom di daw Mbour Dakar wala Dakar Touba wala Dakar Ziguinchor, nga gaaraloo ko otoom 2 mois demul fenn, te loolu moo nekk métier am, te mu yor njaboot, ñi yor ay location, genre ñii, xam nga, am ay ñi ñu feebar war leen faj, ñii feebar doon liggéey di faj seen bopp, ñu ñëpp nga xëy toogloo leen pendant 2 mois. Ku nekk xam na ne loolu metti na. Waaw, parce que même bu fekkoon da nga yor xaalis boo denc sax day jeex, parce que xaalis lu mu bëri bëri, bu fekkente ne à chaque fois yaa ngi ko utiliser te yoo ko waatul, bu yàggee day jeex. Donc ñuy masawu ñooñu. Léegi si réew boo xam ne tey dañu waxoon ne dañuy joxe ay ndimbal, ba tey jii ne ngay gis que ne man dem maa ngi déglu journal transporteur ne budget bu ñu wax ne moom lañ leen di jox, bu ñu ko diviser ñoom ñëpp, ku nekk du am sax même pas lu mat 10 000 francs, ay 6 000 francs ngay am. Waaw, léegi 6 000 francs lan la mën la borom kër bi nga xam ne benn instant dépassé na 6 000 la ci benn jour, te ba léegi jotuñu ci. Tey jii waxoon nañ dañuy joxe ceeb, bi ñu koy jox ministre bi fii la taxaw ne dañ ko war a gaaw joxe parce que nit ñi dañ ko soxla, dafa metti. Ba tey jii ñuy wax ak yow, li ëpp ci Sénégal jotaguñ seen ay ceeb, ñu ngi koy dégg à chaque fois journal yi, comprendre nga. Donc ñuy wax ne am na mille budget 1000 milliards boo xam ne dañ ko jël pour coronavirus. Yow loolu lépp lijjanti woo fan la nekk? Ana jeunesse bi war a lijjanti loolu? Ana jeunesse bi nga xam ne moo war a taxawu réewam? Ana jeunesse bi nga xam ne suba moom moo war a nekk patrimoine réew mi? Jeunesse boobu kañ la ko Jolof di gis? Mais ban jeunesse la ñuy gis? Jeunesse bi nga xam ne lim def ci maay na mooy sexe, alcool, drogue, Wally Seck, Ouzin Barigo, genre loolu rek moo nekk ci bopp jeunesse bi. Tey sooy xool un gars comme Guy Marius Sagna, day def ay vidéo wala mu def yenn émission ci télé yi, nga koy xool sur YouTube, vues yi du bëri, te pourtant daf lay yee nga mu bëri loo xam ne yow ñu ngi la ko diil te siboo ko, te moom sib na ko di la ko tegal, nekk ci fight bi à chaque fois. Comment nga gis ay activistes yu mel ay ñoom kat xurum xaq, à chaque fois ñu ngi conscientiser Sénégalais yi, di dugg prison ngir Sénégalais yi. Mais après yow da ngay gis ne loolu zéro la quoi, amul benn njëriñ boo xam ne jeunes yi ñu ngi ciy tirer leçon. Ñun moo tax, parce que jeunesse boo xam ne yow sexe nga def sa mind, drogue, alcool, mais jeunesse boobu noonu benn instant kooku day yomb nax, parce que kooku nekkul quoi, parce que ñetti yooyu noonu képp ku ci sujjóot, mais doo avancer leneen, si loolu rek ngay nekk, wala boog doo fly ci leneen. Yow après yow da ngay nekk benn, da ngay joxe saa, da ngay nekk ku jaaxaan di saw sa bopp chaque jour, yow yaay tooyal sa bopp, yow lu la dal yaa koy teg sa bopp. Léegi nag bu fekkee jeunesse bi ci lii lañ nekk, mais ki la jiite, mais day am fi ci def lu ko neex, parce que daanaka man jeunesse bi ma jiite xamuñu seen yoon ci seen patrimoine, seen yoon ci seen réew, donc moom day def lu ko neex, comprendre nga, te dara du ko ci dégg. Yeesaay moo tax bëri na lu président yow imposé fii day jàll, parce que xam na ne après du mujj fenn. Riposte bi bu fekkente ne 1000 jeunes ñoo fi nekk, 50 ñoo ciy riposté. Yeesaay donc ñun ci ban monde lañ nekk? Ngir Yàlla, kañ la jeunesse bi di yeewu? Kañ la ñuy yeewu? Kañ la ñuy génne suñu moyen ci ay rangoog ay? Mais Sénégal, man balaa maa bëgg a jooy rek, xoolal par exemple ba fi dof boobu noonu laa Ouzin Keita solee ay grand boubou, kooku ñu war ko teg làpp ko. Au lieu ñu def loolu, mu woote conférence de presse, média bi yëpp xóotar xóotari dem fa quoi, taxaw naa dañ koy dékk micro. Kooku war na mën a déplacer suñu média yi quoi. Shit boo jàpp amatul benn information buy daw lu dul Ouzin Keita, Ouzin bëri ko xaw ma, je ne sais pas. Alors que boo passé ñu jël benn dof, benn doomu raam boo xam ne lu tax ma ne dof la mooy yow bu fekkee jigéen du mel ni mbaam xuux nga mën a génne say taat, ñuy wax nga naan taat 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 taat, lu ci nekk lu ngeen def taat, kooku wérul. Mais nit koo xam ne amoo dara loo jomb, mais yàq kañaa yam ci réew, da ngay yàq rek, yàq rek, yàq rek ngay def ci réew mi. Parce que da ngay yàq mooy yow yaa ngi influencé ay xalu jigéen yoo xam ne peut-être que loolu nekkoon seen moyen. Ngay def ay soirée privée di laaj ay 200 000, di génn ay taat, ay doomu raam di fa dem. Parce que man rangu kooku lan moo nekk ci moom? Kooku kan la war a jaral dox deux pas quoi? Kan la war a jox dara jaral jéggi deux pas di dem ci moom? Mu ñëw fi def net ci buzz bi, parce que lim def nii mais yëfu maa tey la. Parce que yow munu fi munuñu mun loolu munu fi am 2 mois avant mu am décès, ñu jàpp ñi tëj, ñuy wax loolu pareeguñ, yow nga dem woore sa partie privée xaw ma, je ne sais pas. Léegi nag li ma ci metti mooy xaw ma dina am, xaw ma du am, mais man du ma bett ginnaaw suba bu rangu buñ nee bàyyi nañ ko, libéré nañ ko. Léegi su ko defee nag mu génn taxaw fi naan waaw maa ngi ñii sama nooñ dañ maa bañoon, waaye mu ñu ci man daja génnaat ñaa 2 fan, 2 weer wala un mois avant mu defaat beneen scandale, ñu koy coowati après. Ah loolu, mais ak quand le sérieux ak loolu noonu, loolu kañ ngay jeex Jolof? Kañ la jeunesse bi di yeewu lillaahi wa rasul yi? Kañ dañuy yeewu? Kañ dañuy xam ñun ñooy ñan? Kañ la ñuy jéem a jël ay exemple ci xam nga ay Aline Sitoé Diatta, ay Cheikh Anta, ah kañ ñuy jël exemple ci ay Thomas Sankara? Kañ la ñun, kañ la ñuy am jeunesse boo xam ne ñoom ñoo nekk seen exemple, ay jeunes yu conscient, jeunes yu am fulla, jeunes yoo xam ne xam nañu seen réew bokk na ci pays yi gën a pauvre ci monde bi, ñoom ñu am option wu am benn vision, xàccandoo dóorandoo pour seen réew développé ci pàcc yépp? À quand? Tey Sénégal ñàkkul dara. Ñun mën nañ bay gerte, mën nañ bay dugub, mën nañ bay ceeb, mën nañ bay mboq, mën nañ bay lujum. Boo demee fii région de Thiès, ay Jandeer, ay Kéeri, ay Noto, dañuy bay lujum boo xalaat dañ koy bay. Yesaay lujum boo xalaat dañ koy bay. Donc soo defee ni Richard Toll dañuy bay ceeb, nga dem Casamance, foofu lépp fay ñor benn instant, lépp fay ñor. Léegi ak loolu lépp ba pare, plus en plus 60 ans d'indépendance ba léegi dañuy jéggaani lu ñu dund, dañuy wuti fee ceeb, dañuy wuti fee soble, dañuy wuti fee pomme de terre. 60 ans de indépendance te nga am lépp loo xam ne mën na laa bay loo xam da nga koy dundee. Mais tamit bàyyi loolu, mais loolu lan moo ko fa war a jëlee? Mais jeunesse bi Sénégal, jeunesse bi ñoo ëpp, ku fi faalu ñoo la fal. Jeunesse bi nañ yeewu te bàyyi def suñu moyen lillahi wa rasuli. En même temps ñu xool artistes yi ñuy déglu ak artistes yi ñuy roy, parce que li may wax ni bu njëkk au moins ñi si doon développé mooy les rappeurs, les artistes rappeurs. Mais artistes rappeurs léegi ñoo gën a doomu raame ñëpp, ñoo gën a doomu raame ñëpp. Dara ñor leen lu dul xaalis. Te soo waxee ñu naan voilà rap musique bi positive la, rap bokk yeneen musique yi. Léegi rap moo gën a yées sax yeneen musique yi, rap moo gën a yées yeneen musique yi. Ni mbalax maan di samay mbayaanee, noonu la rappeur di samay mbayaanee, di xarit ak ay góor jigéen, di bokk ci ONG yoo xam ne di teg ay concert yoo xam ne góor jigéen yee koy financé, ñu lay gëmloo ne ay dañuy jàppale hip hop. Dañuy fen, gëmuñu dara lu dul seen bopp. Xool leen bu baax rappeur yi ngeen di déglu. Waaye bu leen neexee nag, parce que comme jeunesse moom fu ñu leen diiri ñu dem jëm, seen xel yi ak ngalawayam, fu ñu leen diri ñu jëm fa, fu ñu leen diri bu kii ñëwee tey coquette coquette, xëy yaa xëy yee xëy yee, ñu ne kooku moo aak. Mais après gars yi dañ leen di fowee rek. Musique bu ñu leen defar, xam nga lan la? Tëj sa xel, yëngal say tànk, foofu lañ leen teg instant bi. Te yéen du ngeen mës a yeewu, du ngeen mës a yeewu. Xoolal rappeur bi nga topp naan jaral na ma dee, moom laay bégee, moom mi ngi dawal oto, moom mi ngi blow di la nax yow. Xam nga yow ngay gën a torox, joroo ñaar dërëm muy te sa ëllëg dara naru, sa ëllëg xalaatoo ci fu muy mujjee. Amoo yow yaa ngi war a am ëllëg kër, am jabar, am doom, yeesaay war a jàppale sa papa, war a jàppale sa yaay. Benn instant yow doo xool artiste bi nga xam ne moom moo lay conscientiser si ban yoon ngay jaar pour réussir loolu. Mais non, artiste bi lay dugal ci blow di la fooloo li nga xam ne amul avenir, amul mujj rek, kooku ngay bëggee. Mais à quand le sérieux? Donc gars yi nañu partager vidéo bi, yeneen vidéo ñu ngi ñëw. Maa ngi tuub sax, xam nga xaw na gudd, mais c'est que dama yéene quoi benn instant jeunesse bi ñu yeewu benn instant mooy loolu noonu tamit quoi yeesaay.